Mbokk yi seetaan Ali Imran TV, ñoo ngi leen di nuyu, di amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bi nga xam ne ñi ngi ko tudde ndénkaane ay bis gi, ñi di ko amal ay bis gu jot. Baat bi noonu la tudd, mooy ndénkaan. Day tolloog yóbbal boo xam ne kii dund ci àdduna da koy soxla. Ki Yàlla yónni woon ci ñun, sallallahu alayhi wa sallam, bàyyiwut benn étape ci suñu dund lu dul ne lañ ca war a def wax nañu ko, jàngal nañu ko, wax nañu niñ ca war a bàyyee xel. Ay bis gi ñu génn, maa ngi woon ci jamono ji nga xam ne nit ki dafa dem ba war a tëdd, war a ñaan, war a léemu, war a muslu, door a tëdd. Ma waxoon la ca ne bari na yoo xam ne day topp nit, léeg-léeg foofii la koy toppee, waaye guddi dafa ànd ak ay affaire. Beneen bi ci des itam, nelaw rakki dee la, waaye jamono jooju nit ki dafa jege boroomam subhaanahu wa taala, ndax ruuxam nekkatut ci àdduna. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci suñ bindu démb jàngaloon ñu ne boo demee bay tëdd na nga jàng ñaan gii. Xusayfa nett li ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko daan def: bismika allahumma amuutu wa ahya. Bu yewwoo wax ne alhamdulillahi allazi ahyaana baxdama amaatana wa ilayhi nusuur. Jàngoon nañ ko ci ay bis gi ñu génn, waaye du ñu génn foofu, ndax waxoon naa la ne ñaan yu baree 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 bari la. Tey itam dañ koy wéyal, delluwaat ci beneen xadis boo xam ne sayidatuna Aïcha radiyallahu anha, nekkoon soxna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di ko jàmbaare, moo ñu ko nettali. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu masaana tëdd, daan na bokk ci ñaan yi muy ñaan ak ni mu ko daan defee nii, mooy daan na jàng xul a'uuzu, wala boog daan na jàng xul huwallahu ahad ñetti yoon, jàng xul a'uuzu bi rabbil falaq ñetti yoon, jàng xul a'uuzu bi rabbin naasi ñetti yoon, daa di boole ay loxoom nii, ëf ko ci, raay ko ci yaramam wi yépp. Sayyidatuna Aïcha nee na ki Yàlla yónni woon ci ñun alayhi salaatu wasalaam daan na def loolu, daan na jàng xul huwallahu ahad ñetti yoon, muy suratul Ixlaas: bismillahi rrahmani rrahim, qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Loolu mooy suratul Ixlaas ñetti yoon. Bu noppee jàng bi rabbil falax, jàng bi rabbi naasi ñetti yoon, ëpp ko ci ay loxoom, raay ko ci yaramam wi yépp. Mbokk yi, ku ne xam na ne tey ñaan gi lépp ci alxuraan la dellu, waaye dellu ci ñetti saar yoo xam ne li ci nekk ci ay ngëneel kenn xamul num toll. Dëgg la, ñoo ngi ci léemaay ci kuy tëdd, waaye buñ delloo ci siira yonent bi alayhi salaatu wasalaam, des koo masa njabar, maanaam liggéey ko liggéey ba jàpp ko. Kero bi suñ borom subhaanahu wa taala bëgg a jàngalee liggéey boobu lu koy dindi, ñaari saar yi la wàccee, muy bi rabbil falaq ak bi rabbi naas. Ñaari saar yooyu kon gàllaaj la, kaaraange la, waaye armu la boo xamante ne bu ko nit ki di jëfandikoo mën naa dox digganteem ak yu baree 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 bare yoo xamante ne yu ko mën a yàqal la. Ndax bët bu aay am na, làmmiñ wu aay am na, cat am na, seytaane it mi ngi fi, ak yuy gàllankoor doomu aadama yu baree bari yoo xam ne mënu koo gise ci gëtam, waaye bu saxoo ñaan ak sellal, borom bi subhaanahu wa taala dox digganteem ak yooyu. Mbokk yi, suñu bindu tey ñetti saari alquran yooyu la. Sayyidatuna Aïcha moo ñu indil xadis bi. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu masaana tëdd day boole loxoom yu tedd ya nii, jàng xul huwallahu ahad ñetti yoon, jàng xul a'uuzu bi rabbil falaq ñetti yoon, jàng xul a'uuzu bi rabbin naasi ñetti yoon, ëf ko ci loxo yi, raay ko ci yaram wi yépp, door a tëdd. Bu ñu Yàlla mayee ñu dund ba ay bis gi di ñëw, Yàlla na ñu dund ba weesu ko, daañu wéyal ñaan yooyu nga xamante ne moom la ñuy ñaan ci waxtu tëdd, mu nekk ndénkaan yi nga xam ne moom lañ leen di ëndal. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen, ñoo ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax, mboolem ñuy topp Ali Imran TV biir réew mi ak bitim réew, ñi nga xam ne ñi ngi rafetlu ñaan yi, ñi nga xam ne ñi ngi ciy bind seen ay commentaire, ñi nga xam ne ñi ngi ciy laaj ngir ñu gën leen koo leeralal, ñi nga xam ne ñi ngi jokkoo ak ñun ci suñu téléphone ndax gën a yaatal buntu boobu, ñoo ngi leen di ndokkeel, di leen jaajëfal. Jaajëfal Abdoulaye Ba ci caméra bi, jaajëfal Pape Doudou ci réalisation bi, Ak mboolem ñi nga xam ne ñooy jàpp ci Ali Imran TV. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.